Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julli di, bokki taalibe yi ñi ñuy bàyyi xel ci Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di ñëw tey ci jotaay bi nga xam ne waajaloon nañ ko Jazbul Xulub ngir firi jës bu. Buñ nee firi jës bu nag, baat yi la ñuy firi ak wax li nga xam ne maanaam saahir bi sunu déggin am na ci. Jubluwaay bi weesuwul nag ñu gën a mën a xeemeem xasida yi en général, waaye xasida gii nga xam ne sëriñ bi def na ko defin wu neex te am kii lool, tabarkàlla, waaye mën a gën a bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye xam tamit ni ko sëriñ bi tagge, ni mu ko wooyee, ni mu jullee ci moom ak yim nettali ci jaar-jaaram. Xasida gii ñu tànn nag muy Jazbul Xulub, xasida la goo xam ne xasida yépp màgg ci sëriñ bi, waaye xasida gii moom man sama gëm-gëmu bopp mooy amu ci morom, ndax yu baree bari. Ba ci njëkk mooy bu ñuy wax màggaayu xasida, ki ko bind a tax ci ki mu jóge, ni ki nga xam ne bu ñu waxee màggaayu alxuraan, ka ko wax a tax, na Yàlla màgge noonu la waxam ja màgge. Kon bu fekkee ne màggaayu xasida yi mi ngi aju ci ki ko wax, kon dañ xam ne xasida yi tolluwaayam kawe na lool lool ci boo ko généralisé. Waaye moom sëriñ bi ci boppam it waxoon ñu ne li muy bind ci lawxul mahfuz la koy toxale. Mu mel ne koo xam ne rek sun borom da koo won alliwoy mahfuz, alliwa ja nga xam ne sun borom da koo garde, ca lay bind it li war a am ak li am yépp ba saa di taxaw. Mu yër la ca nekk lépp ak mbir ya nam doone ca dëgg-dëgg, saayir sa ak baatin sa yépp, mu di ca copier di ñu andil, di ko def ci xasaayid yi. Ba moom mu waxoon ne xaside yi buñ koy bind ak buñ koy jàng ak yépp, arasu sun borom ci boppam sax da ciy yëngatu ngir màggal ko. Moom Jazbul Xulub mi ak mbokkam moomu ñuy wax Mawaahibu Naafi ak Muxaddamaat, da leen daan woowe ñetti fas yi, ñetti fas yoo xam ne ku leen war boo leen wàccut ñu cëppeel la àjjana. Mu daan wax ñetti fas yi, jës bii dana ci bokk. Kon day mel ne bépp ngëneel bu sëriñ bi di jox xasaayid yi rek wala lu muy wax ci moom, bu dee lu limu la, buñ koy lim danañ ci boole jës bu. Wax naa léegi moo Mawaahibu ak Muxaddamaat ci ku ci war te wàcc mu cëppeel la aljana. Waaye waxoon na it ba ñuy wax ñu jàmm, ñu gàmm ak ni ñu gàmmoo, mu doon lim xaside yi nga xam ne doy na sëkk ci gàmm ngir li ñu bégal yonent bi ak la ci ñëw lépp. Ba mu koy lim boo leen jës bu, ndax Mawaahibu la wax, Muxaddamaat ak Limaahin Bashirin ak Jazbul Xulub, ñooy wax ne doy na sëkk ci gàmm. Loolu ku déglu son yi nga xam ne ci Sëriñ Abdourahmaan mujj na ko def, yal na ko Yàlla dolli ngërëm ak yërmaane bu baax, da nga ci fekk nettali yooyu. Loolu yëpp day firi màggaayu xasida gi. Mu bokk ci xasida yi nga xam ne nag sëriñ bi da koo wooy ci ginnaaw géej gi. Loolu lu am solo la ngir xam ko, ndax da ngay gis ñu wax ne la sëriñ bi xasaayid yi mu wooy lu jiitu géej gi bu ko kenn laal. Xasaayid yi mu wooy ci ginnaaw géej gi nag Yàlla nangu na ko, donte am na yeneen déggin yuy wax ne sëriñ bi mbooleem lim def yëpp Yàlla nangu na ko. Waaye bu fekkee ne loolu la, fa lillaahi alhamdu. Bu fekkee ne dañoo wax ne li ci ginnaaw géej gi dong la nangu, da lay wóor ne kon jës bu ci nangu la bokk, ndax ginnaaw géej gi la. Ñaari nettali rek moo ci am ci fan la ko sëriñ bi binde.
Benn bi Gànnaar la wax, benn bi wax Njaareem, te ñaar yooyu yëpp kon ginnaaw géej gi la. Ñu am yaqiin kon ci ne liggéey yi sëriñ bi wax ne Yàlla nangu na ko ci la bokk. Waaw, nam ko ñaane ci biir boo duggee: yaa rabbana shkur sa'yana bil muntaqal muxtarami, uskur sa'yana, na nga nangu sunuy jëf, na nga nangu sunu jëf jii ñuy def ak yeneen yu ñuy def rek. Kon ginnaaw boo amee yaqin ci ne Yàlla nangu na ko ba noppi, fan la ko sëriñ bi binde nag? Ñii wax ne Gànnaar la, ñi ngi tegtaloo ci di ko lëkkale ak mbokkam mee nga xam ne mooy Muxaddimaat. Moom sëriñ bi Gànnaar la ko bindee wala fa la ko génnee, ndax ñi ngi ciy tudd sëñ Amsatu Jaxate wala sëñ Musaa Alima Gueye, di wax ne ñoom ñoo, kenn ci ñoom ñaar moo sàkk woon ci sëñ bi bàyyi Muxaddimaat mu génn, mu sartaloon ko ay sart yoo xam ne mokkal gi ci la bokk, ci diir bu gàtt mu mokkal ko, sëriñ bi door a ko may ndigalul ñu génne ko. Te loolu Gànnaar la xew woon, ñu di ko lëkkale. Am na beneen xissa boo xam ne it ay naari Gànnaar yu doon laaj sëriñ bi, yonent bi day dañoo wax ne ca jamono yem doon ànd ak xare ba, maanaam soldaar ya di xare, ñàkkum ndox daboon na leen ba yonent bi mujjee jaaxle, suñ Borom wallu ko, ndox mi ci ay loxoom la doon génne. Ñu koy laaj nag kayfiya bi, maanaam am ndox daal nan la mën a génne ci ay loxo. Bi leen ko sëriñ bi leeral, moom sëriñ bi ci boppam ay baaraamam tàmbali di génne ndox. Ñu wax ne loolu kon Gànnaar la. Waaye beneen riwaaye bi wax ne Njaareem la nag, day wax ne naari Gànnaar yooyu Njaareem la ñu fekkoon sëñ bi, Njaareem la ñu fekkoon sëñ bi laaj ko loolu. Ba ca des mooy wax nañ ne sëriñ bi bi mu nekkee Njaareem, Maam Cerno moo dindi woon tarjumaanu xasida gi mu jës bu, ndax wax yu rëy ya ca nekk. Sëriñ bi laaj na ko, mu xamal ko ne ko wax yi ci des, wax yi ci nekk tam teg ci bëtam lay bañ yenn murid yi gis ko ba xaw a woyofal yenn yi. Sëriñ bi it daal di gërëm loola, te loolu Njaareem la woon. Beneen tegtal bi mooy gis nañ ne ginnaaw bi sëriñ bi génnee xasida gi muy jës bu, mbooleem lu muy defati te koy defal yonent bi dana ci bokk, lu mel ne gàmmu, xasida yi muy gàmmoo jës bu dana ci bokk. Am na xissa buñ ciy nettali boo xam ne sëriñ bi dañ doon jàng, di jàng jës bu bi, di ko jàng, di ko jàng, bañ egsee ci wan fajaral maa un namir min yadi si takarrumi, waaw, ndox ma daal di ball ci baaraami yonent bi. Biñ waxee loolu, ñiy jàng wax loolu ci kaw rek, moom sëriñ bi ci boppam ay baaraamam tàmbali di génn ndox ni mu doon defe ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu gaaw di ko nëbb ci loxo mbubb yi, waaye fekk na ne nee na ñun gis nañ ko, gis nañ ko ba noppi. Te loolu Njaareem la woon. Kon ginnaaw bi mu bindee jës bu, li muy defaat yépp da ko ciy boole. Waaye yooyu yépp rek day wone ne kon ginnaaw géej gi la, te ci xasaayid yi nga xam ne wóor na la ne Yàlla nangu na ko ci la bokk, bu fekkee ne am na yu Yàlla nanguwut. Sëriñ bi nag def ko li ñuy wax xasida gu yéeme goo xam ne da koo def ay thématique, maanaam ay thèmes yu baree bari yoo xam ne mën nga koo génne ci biir, te benn bu mu ciy dugg day def glissement bu am solo ci jaarale ko ci salaatu ala nabi. Bu bëggee wax lii, salaatu ala nabi gi muy def moo lay annoncé thème bi mu bëgg a def. Daal koy bind ci 100 bayit ak 97, 197 bayit. Def ko baxru rajas, wala nga ne rajas al maqton, di way wu neex. Alhamdu lil xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitaabil mustabin maa jamii niami. Way yu neex a neex. Da ngay gis ne sëriñ bi, bi mu tàmbalee rek, dafa def directement ci li ko tax a jóg. Andiwu ci jenn wax ju amul njariñ. Dafa tàmbale rek ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, daal dem ci sant Yàlla. Bi mu demee ci sant Yàlla, tudd xéewal yi ko Yàlla defal, te loolu bokk ci ak sant, daal dem directement nag ci julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, julli goo xam ne da ciy boole di wax ngëneel yi mu làmboo ba Yàlla bindagul dara, ngëneel yi mu làmboo woon ca aras, ca asal, ngëneel ya mu làmboo woon bañ tëralee Aadama, ngëneel ya mu làmboo ba ni mu ganee jamono, mu di ko andi, di ko andi nag ba mu egsee ci ganee jamono gi nag, mu daal di koy jaarale ci salaatu ala nabi, daal dugg ci Gane jamono gi, maanaam dugg ci ab thème. Waaw, laylatu mawlidi nabi. Bi mu demee bay génn ci thème boobu, wax laylatul mawlidi nabi, bi mu ciy dugg, ni ma ko annoncé woon léegi, da koy annoncé ci salaatu ala nabi. Waaw, salli wa sallim sarmada ala lasi qad turida bi laylatin qad wulida fiha mudimul mathami. Waaw, door a wax ne laylatu mawlidi nabi, wax la ca xew. Waaw, bi mu waxee la ca xew, wax la ca xew ba mu jeexal, daar lay wax nag ne li tax ñu war koo màggal ak ku ko màggal la nga cay jële ak niñ koy màggale. Door a gilli si nag ci beneen thème boo xam ne da lay wax kii mu lay wax, ginnaaw waxoon na la ni mu gënee nit ñi lu jiitu ñuy bind dara, mu waxaat la nag nan la meloon ba nga xam ne ni mu leen gënee woon jikko, noonu la leen gën a jekk bind. Waaw, moom it ci salaatu ala nabi la duggee ci thème boobu, ndax dane yaa mulhiman xad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaxa xuluqa kal xalqi wal tusallimi. Door laa wax ne xad kaana za tawassuti. Waaw, yow Yàlla mi ma defal tawfeex, yenkeewal ma ba ma xam li ma xam, li ma xam lépp. Waaw, na nga julli ak a sëlmal ci yonent bi nga xam ne ni mu gën a nit ñi jikko, noonu la leen gën a jekk bind. Mel na danga ne ko nu bind ba meloon, mu ne la nii la xad kaana za tawassuti, dafa digg doomu ba tem ba jeex. Daanee la ko nag ci salaatu ala nabi, ndax bi tem bi jeex rek da ngay dégg mu ne ahmaduna rahmatuna xaamiduna ni'matuna mahmuduna farxatuna wal juudu musri diyami. Te yooyu yëpp tur yooyu mu ko woowe, ñu daggee ko ci turu yoon, ci turu Muhammad, ñu daggee ko ci turu Muhammad. Ahmad, Hamid ak Mahmoud yëpp ci turu Muhammad lañ ko dégg. Mooy wax ne sunu Ahmad mii mooy sunu yërmande, sunu Hamid mii mooy sunu xéewal, sunu Mahmoud mii mooy sunu mbégte. Doora nag tàmbali ay salaatu ala nabi yoo xam ne da koy boole di lim ay melokaan yu nekk ci moom yoo xam ne 40 melokaan yi teg na. Waaw, ay mudassir yi, ay muzammil yi, jaali du jaali, noonu la ko toppee ba salaatu ala nabi gi jeex. Salaatu ala nabi yu bari yooyu nag ci la gilisee dugg ci xar baax yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tàmbalee ko ci lahu min al xawaariqi maa lam yaji li saabiqi wala yafi li laaxiqi fadlan min al muqaddimi. Daane minha bokk na ci xawaariq yooyu may wax nag salaamul xajari, montagne yi dañ koy wax salaamu alayka ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko toppoo nag, daaneelaat tem boobu ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di julli ci moom ci waxtu yi, ci bis yi, ci suba yi, ci ngoon gi, ci at mi, ci lépp lépp loo xam ne Yàlla sàkk na ko, ba egsi ci nag salaatu ala nabi goo xam ne boo ko déggee rek da nga xam ne mi ngi lay annoncé beneen thème, muy bi mu ne salli ala laysin shafa bi yawmi badrin. Waaw, gaynde ga woon Badar, nga xam ne kon mi ngi dugg léegi ci xare Badar. Waaw, sallim ala badrin jala dujal xulubi wa ala dawil maqamati al ula wa xisbiha wa azimi qad qaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila dawi takaburi kal badri wasta anjumi. Waaw, yonent bi di ma nga taxaw ànd ak saxaaba yi, mel ne rek weer wu leer naññ toll ci digg guddeem, ay biddiwam wër ko, te biddiw yi ñooy saxaaba yi. Daan lay wax nag la xewoon ci xare Badar, mottalee ko ay salaatu ala nabi yoo xam ne day julli ci yonent bi ba julli ci saarin sama fawqal buraaqi, salli ala saarin sama fawqal buraaqi, na nga julli ci ka nga xam ne yaa ko rañaane woon mu yéeg ci kaw alburaax, nga xam ne kon mi ngi dugg ci rañaan gi. Bi muy génn ci wax ci rañaan gi nag la daanee la téere bi ci alquranul karim, muy tàmbalee ko ci ni'man nabiyyu war rasul ni'mal la si jaada bisul. Waaw, est-ce que yonent bi, waaye est-ce que lam ñu andil nag mooy alquran, bi dikrihi lana bi dikrihil jamil, ni'man nabiyyu war rasul ni'mal la si jaada bisul lana bi rabbihil jamil min dikrihi wal laqami, door ayatu Taha ahmada, ba ni xasaayit gi jeexe ci alquran la koy wax. Kon jotaay bu njëkk bi noonu lañ ko doon def rek ci présenté jëmmi téere bi. Bii di ñëw ñu tàmbali dugg ci téere bi ci boppam, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.